Waxatuma sax loola, mais kan wax ni waruñoo wax ci moom loola? Moom barki Dembo Njaay matagul weer wala bu ko matee ci lay yem, moom moo taxaw ci kaw média yi moom di saaga suñuy yonent ñun. Ñaar yooyu lu ci gën a garaaw, moom moo taxaw ne yonent Yàlla Daawuda da doon njaaloog ab sëtam, kooka ca boppam ba tax ab dongaam jug di wéq jigéen. Moo ne woon yonent Yàlla Suleymaan da doon wër di wut ay coro ci jigéen ñi, dem na ba am 300 coro. Dégg ngeen ko wala déggoo leen ko? Ñaari wax yi bu ci gën a ñaaw, ñaari wax yi bu ci gën a bon, ñaari jëf yi bu ci gën a yées. Sun mbokk politiciens yi nañu ragal Yàlla. Man ànd ak kii ci parti, ànd ak moom ci coalition, ànd ak moom ci nangam, bum tax nga ñàkk a jub. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñaanal njéggal ak kawe sunu bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, maa ngi leen di dénk di dénk sama bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ngalawaay bu ñu faatu mukk lu nekk lu dul ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit. Nañu xam ni Yàlla dafa bokk ci ay bëgg-bëggam ñu nekk ci maandute, ñu nekk ci njub, ñu nekk ci mbaax, ñu nekk ci yiw, séq lu baax, séq lu rafet. Ndax du ñuy bàyyi ma, du ñuy leneen, ay nit lañ ñu Yàlla teral. Yàlla nee na maa ngi digle maandute, di digle rafetal, di digle sax di jokk ay diggante ay mbokk. Moo xam nag ñi dëkk ci koñ bi la, moo xam ñi dëkk ci kër gi la, moo xam sax ñi bokk place bi la, moo xam ñi bokk liggéeyukaay bi la, comme ñi nekk ensemble nanu nekk ay mbokk, ay dëkkandoo, parce que ñoo bokk fa ñuy xëy. Yàlla subhaanahu wa taala digalaat ñu ñun jullit ñi ni nu saa yu ngeen di àtte diggante ñaar ñuy coow na ngeen maandu de. Wax na ko ci ay aay yu bari. Yàlla nee na wa ida xakamtum bayna naasi faxkumu bil adl. Su ngeen di àtte diggante nit maandu leen. Wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adli. Su ngeen di àtte diggante nit ak moroomam maandu leen. Wa ida xakamtum bayna naasi faadilu. Yooyu yépp benn maanaa bi la. Kon yow li la war a yitteel boo demee bay wax wala ngay réagir ci lu coow lu mënti doon rek, xoolal fa dëgg nekk nga wax ko. Loolu nag bu mu la yóbbee am relation bu dox ak kenn ci ñu coow ba tax nga bëgg a nëbb dëgg ak maandute. Sa mbokk la, yéen a bokk deret, bu mu tax maandul. Yéen a bokk benn parti, bu mu tax maandul. Yéen a bokk ay intérêt, bu mu la tee maandu. Même da ngaa am ak kee ak noonoo ak coow, bu mu la tax a maandu. Yàlla nee na wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Nee na nga iñaan ne nit, nga contre nit, nga ñàkk a bokk ak moom xalaat, nga ñàkk a bokk ak moom gisin, bum tax bu coow amee nga wàcc yoonu maandu te yoonu dëgg. Nee na booy atte, attel ci dëgg. Mbokk yi, lii lañu Yàlla sant, lii mooy li war. Waaye xoolal li am démb ak barki démb ci sun assemblée nationale bi. Soo koy xool da nga naan ndax ñun àll bàyyima bi la ñu nekk, ay bàyyima yuy fàddante, wala danoo nekk ci ab gétt. Jigéen ju taxaw, jigéen ñu ni dafa ëmb sax nag, góor jóge fële ñëw di ko mbéj, télé yépp di ko seg ba ci àdduna bi, waxatuñu dara. Keneen jóge waat fële ci góor ñëw ba dànd biir bi mu wéq ko, mu daanu ci karo yi. Mën naa daanu toj, mën naa daanu lu nekk xew, mën naa daanu sax dee ci saasi. Ngir lan? Ngir lan? Lu tax mu def loola? Mbokk yi, li tax mu def loola, ndaw si taxaw ci assemblée, tuddul sax tur, tuddul sax tur, ni ana sëriñ bi doon wax ni buñ fi jàppee Xalifa Sàll bu duggee kaso ma dugg ànd ak moom kaso. Xalifa dugg na kaso te kenn àndul ak moom dugg kaso. Wax na dëgg, mais vidéo yaa ngi fi, kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Te sëriñ boobu du nekkul sëriñ rek, mais Njiitu parti politique la. Kon kam doon waxal ab njiitu, ab responsable parti politique la doon wax. Ku dugal sa bopp ci politique nag, loo dégg bay boo nga assumé ko. Sëriñ ba politiqueul kenn du ko wax dara, imam ba politiqueul kenn du ko wax dara, ustaas ba politiqueul kenn du ko wax dara. Waaye boo nee nag man damaa yore parti, damay politique te dinaa wax ci ku ma neex lu ma neex te kenn du wax ci man, loolu amagul Sénégal de. Waxatuma sax loola, mais kan wax ni waruñoo wax ci moom loola? Moom barki Dembo Njaay matagul weer wala bu ko matee ci lay yem, moom moo taxaw ci kaw média yi moom di saaga suñuy yonent ñun. Ñaar yooyu lu ci gën a garaaw, moom moo taxaw ne yonent Yàlla Daawuda da doon njaaloog ab sëtam, kooka ca boppam ba tax ab dongaam jug di wéq jigéen. Moo ne woon yonent Yàlla Suleymaan da doon wër di wut ay coro ci jigéen ñi, dem na ba am 300 coro. Dégg ngeen ko wala déggoo leen ko? Ñaari wax yi bu ci gën a ñaaw, ñaari wax yi bu ci gën a bon, ñaari jëf yi bu ci gën a yées. Sun mbokk politiciens yi nañu ragal Yàlla. Man ànd ak kii ci parti, ànd ak moom ci coalition, ànd ak moom ci nangam, bum tax nga ñàkk a jub. Gis nga yonente bi nee na sa mbokk jullit bu tooñee, buñ ko tooñee jàppale ko, bu tooñee nee ko yaa tooñ, mais buñ ko tooñee jàppale ko moom jotaat ak xam. Lii mooy ak maandute, lii mooy li war. Te nag bu ñu jaarul ci maandute, Yàlla mën na noo mbugal de, ndax Yàlla wax na ko, nee na am na ñu ma mbugaloon, ay dëkk yu ma mbugaloon. Li tax ma mbugaloon leen parce que dañoo maanduwul, dañ doon tooñ, dañ doon jalgati. Wa tilka al qura ahlaknaaha, Yàlla nee na dëkk yooyu dama leen a alagoon. Li tax ma alag leen? Mu ni lamma zalamu, ba ñu tooñee di jalgati. Waxaan ne wa ka ayyin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya zalima. Bëri na ay dëkk yoo xam ni faagaagal naa leen, bëri na dëkk yoo xam ni alag naa leen. Alag nag du caaginu rek day ñëw ñun ñëpp ñu raaf, déedéet. Mën naa téye xéewalam, mën naa téye lu bëree bëree bëri lu waroon a ñëw. Nee na lu tax ma alag leen, lu tax ma mbugal leen? Nee na wa hiya zalima, danoo nekkoon ñuy tooñ. Mbokk yi, tooñ baaxul, ak zulmu zulumaatun yawma alqiyaama. Nañu ragal Yàlla, nañu bàyyi xel ci ëllëg ni Yàlla subhanahu wa taala dinañu régler. Tey loola ku ko doon, ku jàkkaarloon ni boo koy def sa yaay nga koy def, doo ko def. Ku jàppoon ni sama doom bu jigéen laa jàkkaarlool, duma ko def. Bal ku jàppoon ni sax nag xanaa soxnaam la jàkkaarlool, du dem ba jàppe boobu ab karatéka wala ab judoka di ngolli tànk ci kanamu nit ñi di ko teg ci biirub jigéen. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla xiir ci boppam. Yàlla na nu Yàlla sàmm. Allahuma la tada lana damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaiji dunya wal axira illa qadayta, ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.